Cheikh Omar Diagne moom nag ci ab émission bu mu doon amal, ma ngi cay di leeral digganteem ak kii di Sonko ak président Diomaye, wax itam ci sortie bi nga xam ne ni Moustapha Ndiek Séré defoon na ko te mu am ci déception bu baax a baax. Ñu dem teewlu moom Cheikh Omar Diagne, kàddu yi mu yëkkati.
Bi ma gën a sidéré nag mooy la réaction de Moustapha Sarré.
Le porte-parole du gouvernement.
Moom, il n'est pas n'importe qui. Moom bu génnee àddu si dara, dafay mel ni gouvernement bi yëpp ñoo jug di la xeex. Et moom, gouvernement bi yónni wuñu ko. Et li mu wax, c'est tellement catastrophique, dafa wane son inculture. Dama sax tiit ne kon kii bu nekkee porte-parole, kon nous devons avoir peur.
Peur.
Te quand il dit que non, non, Cheikh Omar Diagne dafa juum, ndax jamono boobu tirailleurs yi duñu ay traître, ndax jamono boobu français fi nekkoon ñëpp ay français lañu, kon France soo nekkee di xeexal France, tu n'es pas traître. Li mu wax, c'est totalement fou. Li mu wax day wane ni moom xamul dara ci histoire. Donc quand le porte-parole a ces propos là méconnaître totalement la réalité coloniale bi fi nekkoon, man lii vraiment dama ci am métit ak jaaxle en même temps. Waaye moom tamit dama ko jégal, dama jàpp ni ñàkk xamam moo tax mu wax rek. Mais gëm naa ni un porte-parole du gouvernement warul prononcer sur n'importe quoi.
Tout à fait.
Il y a des choses yu élémentaires, parce que man li ma wax amul rapport ak sama liggéey bu gouvernement war cee wax.
Vraiment.
Man, dans mon travail qui bi nga xam ne mooy la gestion des ressources de la présidence, la gestion des moyens matériels, logistiques, financiers, humains de la présidence, je suis irréprochable.
Macha Allah.
Maanaam li ma ci amoon yéene di ko doxal mooy liggéey teg ko ci xàq ba su ma fay jógee am la tête haute. Yàlla defal na ma tawfiix boobu, alhamdulilah.
Macha Allah.
Liggéey naa fa ba ni mu fa jëlee ko, recruter ma sama benn proche.
Macha Allah.
Recruter ma sama benn membre de famille, samay camarade de parti.
De parti.
Waa RV. Amul kenn ku fa recruter. Maanaam li DG ak yenn ministre tappalekat yi def, defuma ko. Ñaareel ba, nekk naa fa ba jóge fa, joxuma marché kenn ku ma xam. Le président Bassirou Diomaye dafa def benn pas bu historique, mooy bumax la France ba France nangu ni c'est un massacre. C'est une victoire diplomatique du Sénégal bi nga xam ne si leadership bu président Diomaye ak du président Ousmane Sonko dañ ko amee, ndax le duo, à des moments différents, ñaar yëpp ils ont travaillé sur même agenda bi pour bumax France mu nangu.
Ayca, mi ngi noonu. Jërëjëf Modou Diouf ak Abdou Top ci boobule élément. Baye Assane, moom Cheikh Omar Diagne wax na ci digganteem ak ñaari njiit yooyu di Ousmane Sonko ak président Diomaye, wax itam ci sortie bi nga xam ne ni moom Ndiack Sarré defoon na ko. Wax na daal, xam naa ni bi muy xamanteeg Sonko nañu waxtaan lu jiitu yii nii yëpp, loolu lépp expliqué nañu ko.
Waaw, am na solo. Mbir moom boo demee ba nekk si di wax say jaar-jaar, te it nga ne ginnaaw kon ñoo ma joxoon poste bi, jëlaat nañ ko. Mais su may waxaat, su ma si waxaat, naa woon Sénégal yi ni leen nit ku mat laa, naa woon Sénégal yi nit ku baax laa, waaye naa woon Sénégal yi ni poste bii nga xamante ni jël nañ ko, bañ ma koy jox ak bañ ma ko joxagut ak biñ ko jëlee laa yemale képp. Amul lu ma siy naqari wala lu ma siy neex, liggéey rek la woon. Xamal nit ñi ni ñii yàgg na maa ànd ak ñoom te damay continuer di ànd ak ñoom te benn problème du am. Loolu message bu am solo la, mais da see waroon a boole Moustapha Séré moom. Si waaw, da ko see waroon a boole si message bu am solo bi. Mais su ko génnee rek dóor ko ak leraw ni ko doxal, ah leraw gi day dëppaat duggaat, day dawaat. Moom Moustapha Séré day dawaat duggaat ci biir palais bi, te waa palais bee ko koy fompal. Kon Moustapha Séré waru ko woon a dóoruk leraw. Waaw, leraw gi warutu na laal Moustapha Séré. Leraw maanaam daal kii rek.
Xiir laa bëgg a wax.
Ak xiir rek. Waaw, wala nga lemu buum rek dóor ko ko. Mais bu ko boole woon ci discours bi, danañ gën a xam ni kii kat amul problème ak kenn. Bu ñu ne ko Moustapha Séré la mu wax, mu ne ah, comme que moo yor kàddu gouvernement bi te moom moo wax, xaj na bi muy wax loolu la gis, dama ko koy nangul.
Amee bu ci amee mbetteel.
Non, bu ci amee mu ci am mbetteel. Moussa, xam nga nee na Moustapha Séré kenn waxloowu ko. Nee na Moustapha Séré li mu wax kenn waxloowu ko, te Moustapha Séré lépp lu mu wax pour gouvernement bi la. Bu fekkee dafa toog këram di waxtaan ak njabootam, loolu suñu yoon nekku ci. Mais saa boo ko déggee mu wax ci ab rajo wala mu wax ci RTS wala mu wax ci ab journal, xamal ni gouvernement bi moo wax bu Sénégal. Leer na. Daa am lu la ci jaaxal li ma wax.
Moom kay yow rek lay déglu.
Voilà, kon dafa waroon a message bi da ko waroon a compléter rek ci ñëpp rek, xamal leen ni leen ñun ñëpp ci liggéey lañ nekk.
Li ñu tax a jóg mooy Sénégal jag. Man moom lu mën a mbir mi mën a mel na Sénégal baax rek mooy sama yitte, ndax ñun ñëpp loolu la ñuy xeex, na Sénégal baax rek. Mais bu dalee si kaw Moustapha Sarré rek, lim defaroon fee loola da koy xaw a yàq. Joxe hélas.
Alaaji, bàyyi la nga jàngat kàddu yi nga xam ne moom Cheikh Oumar Diagne yëkkati na ko.
Waaw, xam nga Cheikh Oumar Diagne li bon siiwur naa, defe naa Moustapha Sarré bi muy wax, mais Moustapha Sarré bi muy wax sax bon moom moo wax na ni waxutoon ci kàddu nguur gi.
Moustapha Sarré wax na.
Waaw, waxoon na ko.
Daa ñi may wax loolu.
Ah kay, bi muy wax. Bi muy wax maanaam daf ci wax waxu kii la ci wax quoi, maanaam ne dinañ ci bàyyi xel, mais am na loo xam ni président dafa def lii ànd ak kii ñu def lii mu nekk ndam loo xam ni lu rëy la. Yenn yi maanaam wax ji sax xaw na amical quoi, nekkut wax joo xamante ni bii wax ju tàkkale kii bu baax la quoi. Ni ma ko déggee boog peut-être man. Xam nga ça dépend ci dégg-dégg, maanaam nit mën na bu wax ci jëmee ci yow ak bu jëmut ci yow du bokk nu ñuy koy déggee. Maanaam mbir mën na jëm ci asam
woyof si yow,
mu oyof ci man, mu diis ci asam. Loolu mën na nekk ni comme wax ji moom ci moom la jëm, peut-être looloo tax wax ji diis ci moom. Waaw, ba tax mu tontoo nii, loolu mën nañ ko nangul. Waaye mais xam nga Moussa Sarré daf ne Moustapha Sarré xamul ci histoire dara. Parce que bu waxee lii, mais Moustapha li mu wax loolu lu mu xam ci histoire la. Cheikh Oumar Diagne li mu wax lu mu xam ci histoire la, loolooy histoire.
Ah, loolu histoire.
Waaw.
Kenn ku ne la nga sa xam.
Waaw, maanaam bokkuñu nuñ ci xamee. Kii dafa am lu mu xam, kii am lu mu xam. Histoire yëpp nag noonu la demee, day am wuute. Loolu même sunu lii xew bërki démb.
Waaw.
Boo ñëwee waa APR nettali la ko, ak waa Pastef nettali la ko, Woroo day daal day am.
Du doon benn.
Te pourtant bërki démb boo jaay la xew.
Wax nga dëgg.
Waaye boo toogee ak benn APR mu nettali la li xew ak ni mu xewee, nga toog ak waa Pastef mu nettali la li xew ak ni mu xewee,
Ak ay wuute.
Day mel ni guddi ak bëccëg, te pourtant lenn li la ñuy wax.
Lëndëm ak leer lay doon.
Wax nga dëgg.
Léegi nag Moussa Sarré li mu wax waru ko naqari. Xam nga lu tax waru ko naqari? Cheikh Oumar Diagne li mu wax moom seetlu wut ni mu naqari. Xam nga dafa am loo xam ne Moussa Sarré moom dafa wax, maanaam bu Cheikh Oumar Diagne waxee dafa wax, mais Cheikh Oumar Diagne moom dafa bàyyi ba président jëf.
Mu doog a wax.
Président jëf, premier ministre ànd ak premier ministre jëf, maanaam ñi nga wax ne kii na leen, dañoo jëf, mu ñëw daaj ji jëf ji ci ay wax. Comprendre? Parce que buñ ñëwee màggal, nga ne ay ñii ay traître lañ, te pourtant président moo leen màggal.
Waaw.
Nga ne ñii ñuy màggal lii lañ. Léegi moom dafa war a natt li ko kii wax, ni mu ko naqaree, nan la waxam jooju waree metti ñii jëf ba àddina yépp gis ko. Donc defe naa ne bu fekkoon ne mesuré woon na li ko li kii wax ni mu ko naqaree, bu ko mesuré woon ak place bi mu occupé woon, defe naa ni kon bi ñuy jëfee bu mesuré woon naqar googu dina xam ne ñii même buñ ko waxut dara, wax ji naqaree na leen nu raw ni ko li Moustapha Sarré waxee wax.
noonu
Est-ce que comprendre nga?
Yeah.
Maanaam bu ma mënee man li may metti ma éviter ko def Assane.
Waaw.
Parce que li tax mu metti ko mooy position bi Moustapha Sarré nekk, maanaam nekk porte-parole gouvernement. Moom waxam ji li tax mu rëy mooy li mu nekk, mooy nekk biir palais.
Waaw, bu nekkutoon palais du garaawe ni mu
Looloo tax parce que am na ñeneen ñu ko fi wax ñoo xam ne kenn faalewu leen.
Kenn faalewu leen, bien sûr.
Mais moom comme moom lii kii nekk porte-parole moo tax mu metti ko te gouvernement bi wax loowu ko. Yaa ngi dégg? Moom it dafa war a xam ni nit ñi nga xamante bi ñu ngi doon jël wax jooju, ñenn ñi di ko politiquer mooy les autres ak ñeneen ñi di ko loolu, c'est parce que Cheikh Oumar Diagne la mu nekk biir palais tax. Waaye bu nekkutoon biir palais wax ji du garaaw. C'est que bu mesuré woon loolu kon defe naa du wax wax ji.
Jàpp naa ni njuumte am na ci. Waaw, jàpp naa ni juum na. Waaw, juum na ci ni nga xamante ni bi noonu la doxalee. Waaw, parce que mënuma ànd ak nit nekk ci biir palais bañ leen di màggal, ma nekk fa, dem fa toog ba noppi wëlbatiku wax wax joo xamante ni bi day daaneel liñ doon màggal.
Bien sûr.
Te yow fekk nga sax yëf ya. Kon bu waxu Moustapha Sarré waru ko woon a naqari. Bu fekkoon ne wax na sax expliquer leneen te tuddut li ko Moustapha Sarré wax, kon peut-être sax mën naa bañ a tudd li, mais en tout cas bu fekkee ne lu jëm moom ci côté histoire moom, ku ci nekk ak sa version.
Version yee bari.
Waaw, en tout cas yéeme na trop.
Waaye sama bos rek mooy bu baax bi. Bi ma xam rek mooy bu baax bi, te fekkee woo kii fekkewut. Ku ci nekk dafa am fu mu jëlee. Nga ne waaye sama bos mooy bu baax, bosam baaxut. Loolu it kii na.
Day metti.
Faaw il faut kii bu baax quoi.
Defaraat.
Macha Allah.
Noonu.